أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di fas yéene indi ay kàddu ci Sëriñ Saalihu Mbàkke, muy loo xam ni lu mën a gudd la lool, waaye kem li xaj ci waxtu wi rek ñu jéem cee barkeeloo noonu. Sëriñ Saalix buñ koy waxtaane, dina yell ñu wax tuuti ci aw askanam, ci it loo xam ni xëy na ñu bari dégg nañ ko wala ñu yëg ko wala ñu koy séentu, mooy bi mu feeñee la ca sëñ bu mag bi def ak la ca sëñ Modou Lamine Diop Dagana teg. Dina yenu maanaat ñu waxtaane tuuti ci am njàngam, muy waajtaay woo xam ni mënta ñàkk ci jullit, rawatina ci waa kër sëñ bi, te ñoom ñépp daanaka ñu bokk ko. Ñu waxtaane it ci ay jëflanteem ak nit ñi, moo xam ñu mu bokkal diine la, moo xam ñu mu bokkalul diine, moo xam ñu mu bokkal tariqa, moo xam ñu mu bokkalul tariqa, ba ci sax nag ñi dul nit, waaye loolu day dugg ci baatin boo xam ni daanaka duñ ca sañ a àgg. Bu loolu wéyee it ñu waxtaane yenn ci ay jëfam, jëf yoo xam ni xëy na dañ koy gën a fésale rek bi mu nekkee xalifa, mu lëkkaloo ak melokaanam. Melokaan woowu ñu mën cee tudd taqoowam ak alquran, mën cee tudd taqoom ak xasaayid yi ak nim ko féetewoo woon, mën cee tudd taxawaayam ci téere xam-xam yi. Te loolu lépp di ñett yoo xam ni suñ ci boolee liggéey day doon ñeent yi nga xam ni mooy cëslaayu daara yi mu sanc sos ko, te bi ci mujj gën cee siiwit ci ñu bari di daara Xelkom. Kon ñu fas yéene tàmbalee ci askanam ak ci am njàngam bala ñoo dugg ci jëflanteem ak nit ñi ak ay jëfi boppam ak meloom. Sëriñ Saalihu Mbàkke, ni ko ñépp xame moom mooy ni njabootu sëñ bu mag bi la. Xëy na waajuram bu jigéen am na ñu ko xam donte ci tur la, muy soxna Faati Jaxate. Soxna Faati Jaxate moomu sëñ Amsatu Jaxate mi ñu miin lool ci yoonu murit, ab jigéenam la, sëñ Amsatu di càmmiñam. Nga xam ni kon cosaan loolu rek ak foofu mu bokk, ni ki alquran waxe: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, wax ni suuf su sell mooy génne gàncax gu rafet, gu baax, gu naat ci ndigalal suñu boroom. Kon bu ñu xoolee wetuk waajuram bu jigéen rek di doomu sëñ Moodu Jaxate Mewnu ak soxna Jeng Silla, dañuy gis ni njaboot goo xam ni la barke am ca du bette. Rawatina soxna soosu, wax nañ ci sëñ Saalihu Mbàkke ni moo jottali ko bismillahi ik fi ñii gii nga xam ni ku ko masaana mokkal, sëñ bi dana la warlul fas, warlul la ab lim ci alal, ak bu nu juumul warlul la ajjana. Sëñ Saalihu ci soxna si la ko miine daanaka lu jiitu muy dem daara, ngir wax kon ni soxna si meloon ci wàllu mbaax, ci wàllu yiw ak ci wàllu jaamu Yàlla ak ci wàllu xasida Sëriñ Tuubaa yi. Moom Sëriñ Saalihu mu gane àdduna ca Njaaréem, biñ ko nattalee mu tolloog le 22 septembre 1915, doonoon 14 fan ci weeru Zulqida. Zulqida mooy diggi tabaski, xam ni weer wi ñu nekk ñun tey di weeru Shawwal, maanaam kori, bu jàllee weer wa cay topp mooy Zulqida, mooy weeru digg tabaski. Ca 14 fan ci la Sëriñ Saalihu gane àdduna. Bi mu ganee àdduna, sëriñ bu mag bi moo joxe tur wi, daa di bind as-saaliha, muy lu yéeme loo xam ni buñ ko doon xool ci ni grammaire di tëddee, saalixu la ñuy xam, waaye daf koo def saaliha, mel ni am na loo xam ni jiitu na ci Niki nga ni joxal Saalix, bu boobaa mu doon saalixa. Bi mu feeñee noonu nag, sëñ bi bind ci noonu as-saalixa. Ci la sëñ Moodu Lamin Jóob Dagana bind xasidaam bu siiw googu di abqaa lana bi fadlihi saalixa, baaqin lana jaada bihi saalixa, abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu lkaalixa, abqaahu mukmilan lahu hadyahu mubarakan musaxaxan faalixa. Mu ne di ñaan suñu boroom mu sàmmal ñu, saxalal ñu Saalix mii, ñaane ko suñu boroom ci turu albaaqi nga xam ni mooy aji des. Ñaan Yàlla mu def ko jant boo xam ni day leeral asamaanu jamonoom, dindilit bépp njàqare ci gépp kanam gu am njàqare. Ñaan suñu boroom mu saxal ay mayam, ñaanal ko barke, ñaanal ko ak sell goo xam ni njariñal kese lay doon. Loolu ci junj mooy xasida gi nga xam ni moom la sëñ Modou Lamine Diop Dagana bindoon. Alhamdulillah. Kon bi nga xamee ni sëñ bi, sëñ Saalihu, toll na ci war a dal jàng, sëñ bu mag bi ci boppam, ni mu ko baaxoo defal njabootam, moo ko dooral am njàngam, njàngum alquran. Ginnaaw gi la ko jox sëñ Alxasan Jaxate, nga xam ni sëñ Amsatu mii ñu wax sànq ñoom ñoo bokk. Ci sëñ Alsaan moomu ci la mokkale alquran, ci la ko it binde. Jële nañ ci sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, di doomu sëñ Omar, sëñ Omar di doomu sëñ Ibra bi ñuy wax sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, di rakk ci Momar Anta Saly. Mu wax ni Sëriñ Tuuba bi muy jox sëñ Alsaan sëñ Abdou Samad ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saaliw ak sëñ Chouaïbou, daf ko wax ni boo fexee ba ñu mokkal alquran dinaa la warlul àjjana. Nga xam ni kon fi sëñ Tuuba tegoon alquran moom, ku ko xamul it dégg ko baa nga gis ko, rëyaayam moom mënoo koo natt. Lim ci wax yépp doy na waxtaanu boppam diggam ak alquran. Bi nga xamee ni sëñ Saalihu kon jàng na fa alquran, bind ko, dafa defit ni ab taalibe di jaar, te mooy tarbiya. Sëñ Xalil mi nga xam ni sët la ci moom nee na ni fii ñu toll nii, fi tolloog kër sëñ Béthio ci jannatu, foofu moo tolloo woon ak tool yi nga xam ni fa la sëñ Saalihu doon defe tarbiyam. Bi nga xamee ni kon mokkal na alquran, géeju ci xam-xam yi, loolu it mu defe ko ci sëñ Mod Dem bu Jurbel ak sëñ Abibu Mbàkke, nga xam ni nekkoon na ilimaanu jumaay Tuuba, sëñ Mor Saasum Jaxate di doomu Xaadima Jaxate Kala, ak ku mel ni sëñ Moxtaar Jeng Guyaar bu Tindoodi. Nga xam ni daal sëñ bi kon wax dëgg Yàlla lim waroon a jàng, jàng na ko. Sëñ Xalil sax dinay wax ni yenn saa yi daanañ nekk ci diggante bu ñuy taree ba ci yàgg sëñ bi ne ah, yéen a ngi may fàttali Tindoodi, ngir di fàttaliku bam cay nekk di jàng. Yàlla def kon mu mokkal lu baree baree bari, géeju ci xam-xam yu yaatu, am nit ñu ñuy wax culture, mooy ak ubbiku ci wàllu xam-xam, moo xam ci littérature la, adab, ci wàllu wayu naar yi, wayu ba ci Andalusi, ci làkku arab, ci nu nuy binde way, yooyu yépp wax dëgg Yàlla mu géeju ci lool, boole koog nag am ak jagle ci li ñuy wax géographie, muy géographie. Doyu ca nag, dafa jàng li mu war a jàng ba pare boole koog nag ak tukki, ndax tukki rek dafa bokk ci formation, bokk ci yar, bokk ci éducation, bokk ci sàkku xam-xam, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Loolu tax na Sëriñ Saalihu ca jamono yooya jot naa génn dem fu mel ni Côte d'Ivoire, dem fu mel ni Gambie, demit ci barab yu baree baree bari ci Sénégal, ba ci Thiès gii rek am na diir bu yàgg mu féete woon fi. Bu ñuy wax jëflante Sëriñ Saalihu ak ñi mu dëkkaloon, moo xam ay murit lañ ni moom, moo xam ay mbokkam ci wetuk deret, Moo xam rek dañuy jullit te ñaar yooyu bokkuñu ci, ba ci sax ñi dul jullit, ku ci ne ni ko ko diine sante lañ gise ni noonu la ko doxe. Am na bis loolu dégg nañ ko ci waxu gémminu boppam, mu wax ni diine lislaam ji ci laa nekk te duma ko booleeg dara lu dul moom, awma ci defar, awma ci yàq, doonuma ci dara. Loolu de mooy lakum diinukum waliya diin. Su duggee ci biir jullit yi, ku ne gis na ni mu daan jëflanteeg moom ak ni mu daan séqanteeg ñoom ay teraanga. Loolu it day delluwaat ci li Sëñ Tuubaa di wax ci Shubaan: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Bu leen noonoo kenn koo xam ni da ngeen gis gémminam di wax laa ilaha illa allah. Kon ba tey noonu la doxe woon. Bu dee mbokk taalibe yi moom jarul ñuy wax, yeggoon na ci di wax ni buy tuub day tuubaaleel mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi. Kon wet googu moom fés na lool ba daanaka jarul sori. Bu dee ñi mi bokkal sëñ bi, ku ne gis na ni ci nin fekke wala nin ñu jàngale nettalee ñi nga xam ni ñoo ko féete mag ci kër sëñ bi, ñépp daf leen a jàpp woon ay sëriñu boppam, nga xam ni sëñ Tuubaa rek la daan gis ci ñoom, di leen liggéeyal ngir sàkkoo am seen ngërëm. Terewul it kat moom mu amaale woon cëru boppam ni ko ñépp amee ci sëñ bi. Waaye loolu it noonu la njabootu sëñ bi yépp di doxe, ku ci ne rek boo gisee sa moroom sëñ Tuubaa ngay gis ci moom. Ba ci soxna May mii mu fi nekkaloon ak sëñ Murtada, donte mu féete leen mag, ku ne gis na nim leen wege woon ak nim leen tege woon ci kaw. Xale yi, doom yi, sët yi moom waxaale woon ni mu meloon ak ñoom. Kon noonu la sëñ bi dunde mbokk taalibe yi, mu jàppe woon leen ay mbokki taalibe niñ koy waxee. Gis ngeen sëñ Abdou Lahad Mbàkke ni mu jàngalee, noonu rek la sëñ Saalix demee, nga xam ni dafa doon jàppe boppam ab murid rek ci biir murid yi. Ñi nga xamee ni it ñu mage lañ, daf leen a wegoon lool, fonk leen lool, rawatina bu fekkee ni dañoo dundoon jamonoy sëñ Tuubaa, ñooñu da leen daan teg foo xam ni wax dëgg Yàlla fu kawe la. Looloot lim ci daan jublu ba tey rek mooy jox leen seen wàccuwaay, waaye it ñi nga xam ni ñoo gën a féete ndaw di gis mag ñooñu, bu ko defee mu am ay jeexital yu mu def ci ñoom. Dinañuy wax sax ci ni mu fonke woon sëñ bi, bis boo xam ni dafa am ku fekke woon jamonoy sëñ bu mag bi ca gànnaar, mu sàkkoo wax ak sëñ Saalihu ci téléphone. Sëñ Saalihu ne ah, loolu day 40 at a ngi nii defuma ko, waaye xanaa moom ma nangul ko ko. Nangu gi it li ko waral mooy li mu jamonoonteeg sëñ bu mag bi, xamanteeg moom, jëfanteeg moom. Te loolu day dellu rek ci li ñu xadis bi jàngaloon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne min abarril barri an yaxurra al waladu ahla wuddi abihi. Baax dëgg daal mooy nit ki, maanaam doom, ñi nga xam ne ay wëllërey baayam lañ, mu baax ci seen kanam, mooy mu jëfalanteeg ñoom wëllëre gi nga xam ni moom lañ seqoon ak waajuram. Kon noonu la sëñ bi nekke woon ak mbokkam yi mu bokkal sëñ bi, nekk ko mbokku taalibe yi, ñi nga xam ni jullit lañ, gëm tasawuf, nekk ci tariixa, mu jàppe leen li sëñ bi wax ci masaalik bi muy wax ni kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, di wax ni bépp murid daal, bépp wird bu murid bi jël, maanaam taalibe, daf koy àggale ci Yàlla, moo xam dafa askanoo ci Abdul Xaadir Jeylaani wala Cheikh Ahmed Tidiane wala keneen ku mu doon rek ci gaañu baax ñooñu, ndax ñoom ñëpp ay xutb lañ. Niki noonu la leen sëñ Saalihu nangule woon, fonk leen, bëgg leen, di leen teral ñoom ñëpp. Mu jàppe woon kon jullit yépp ñu mel ni njabootu boppam, noonu la leen daan ñeewante, am ci ñoom yërmande. Te loolu moom dafa demoon ba ci bàyyi ma yi, gis ngeen yooyu ñuy nettali ci picc yi nga xam ni ñoo meloon ni ñu ñëw di jàmbat ci moom, ak yu bare bari yoo xam ni moom da nga xam ne rek baatin la bu rëy a rëy rëy. Waaye li nga xam ni moom dañ koy mën a gis muy jëfi zahir mooy ci 2005 bi mu sàkkoo ay tracteur ca Xelkoom ngir lan?
Ne nañu noppal nag yi ci liggéey bi ñuy liggéey ci tool yi, bu ko defee machine yi wuutu leen. Nga xam ni kon yërmande gi daal moom foo ko natt rek, inna wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moom noonu la taxaw woon. Suñu boroom dafa koo def mu doon yërmande ñeel mbindeef yépp. Loolu nag xam naa ni day daal di doon ab junj ci li nga xam ni tax na xasida rabbi bi ma yashrahul azhaan qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa ji Sëñ Tuubaa tënke ko yaa rahmaanu yaa rahimu. Ñi ëpp ci jamono ji ci Sëñ Saalix Mbàkke lañ ko miine. Gis nañ ni sax bi muy koy jàng ci gémminu boppam, bi mu ñëwee ba ci yaa maalikal mulki, yow buuru nguur gi, irham jami al waraa gi, daf koo baamu, yërëmal mbindeef yépp, waxaat ko, waxaat ko, jëlaat bayit bi ci boppam baamuwaat ko. Kon nag yërmande googu la nekke woon ci kaw suuf. Ngeen gis bi muy wax ni bu ma tàggu yéen mukk, su ma jiitoo topp seen, ngeen topp sama ginnaaw, su ma leen gisul ma gestu xool leen ba ma leen di jëlsi, bu ma fekkee ngeen dem ma topp leen. Nga xam ni daal li muy tekki mooy ni mu ko waxee rek, duñu tàqalikoo mukk. Kon nag Yàlla bu ñu tàqalikoo moom àdduna ak àllaaxira, Yàlla def ñu bokk dëkkandoog moom ca àjjana bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Borom Tuuba.